Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu nuyuwaat bokki taalibe yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna sépp. Ginnaaw bu nuyoo bokki jullit yi ak bokki réew mi, bokki taalibe yi nag dañoo xam ne fu ñu mën a nekk ci àdduna si, ñu ngi bàyyi xel Cheikh Mamadou Mountakha, ñu ngi bàyyi xel liggéey bi, ñu ngi koy yittewoo. Kon sëñ bi it noonu leen bàyyi xel, noonu la leen yittewoo. Moo tax fu mu toll ak lu muy nekk di ca yëgoog bokki taalibe yëpp, di leen gën a yaasalal ay cantam ak i ngërëmam ci xam cofeelu bokki taalibe yëpp jëme ci jëmmam jooje, ak yéene bokki taalibe yi ci ànd ak moom liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, ak yéene gu ko bokki yëpp yéene ndam, tàmbalee ci bokki boppam yi ak bokki taalibe yëpp fu ñu mën a nekk. Moo tax Sëriñ Muntaxa waxtu mu nekk daf ñuy wax ne nan koy santal bokki boppam yi, waaye nan ko santal taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, ndax xam na seen cofeel ci moom, xam na seen yéene ci moom, xam na nuñ koy yéene ndam ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi. Te wolof nee na mbëggeel yéeg a koy fay. Kon nañ xam ne nañ ko jàpp ci seeni xol ak parce que bi ñu ànd ak moom de Sëriñ Muntaxa xam na ko bu baax a baax, denc na ko ci xolam, noonu la leen ko ëmbalee, noonu la leen ko téyelee. Xanaa da ciy ba dolli ñaari kàddoom yooyu rek di wax ne maa ngi leen di wettalikoo, di leen dalale am xel, waaye maa ngi leen di soññee sama bopp, di feddali sama laxasaay, fas yéene gën a ànd ak yéen liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi. Ndax jekk noonu la koy waxe fu mu fi mën a nekk, jotaay yu ñu mën a nekk. Mu mel ne nag kon sëñ bi egsi na Njaareem. Yoonu Njaareem yi nag bi muy ñëw daa waxoon ne nan jot li bokki taalibe yi am nuyoom. Mu mel ne sax loolu waroon na ko def laata muy jóg. Xataa yi ñu nekkoon ak Poroxaan yu demee noonu moo tax jot léeguñu woon nuyoom yooyu. Ne woon bu ñu ko jotlee bokki taalibe yi nuyoom boobu nag, ak fetli gi muy fetli ak ñoom kóllëre ak Sëriñ Tuubaa gi, ak fas yéene gi mu fas yéene ànd ak bokki taalibe bi liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi. Kon diggante bu ne fam ci toll la cay yëg-yëgam dana ci yëgal taalibe yi lañ ca mën a yëg. Moo waxoon ne fan yii nag li doon yëg-yëgam mu mel ne day ñëw Njaareem ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, ndax lépp lu muy def jëmmi Sëriñ Tuubaa tax. Waaye bi mu ñëwee Njaareem ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa nag, daa ñëw ngir dundalal Sëriñ Tuubaa, bëgg a dund ci Sëriñ Tuubaa, bëgg ci dundal taalibe yëpp itam. Parce que bu ñu wax ci waxee wolof fu gën a jege dañ naan gën a nampal taalibe yi ci soowum Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ci la ñuy wéree, ci la ñuy muccee, ci la ñuy dolli ko. Kon yoonu Njaareem wi yëg-yëg la. Yëg-yëg boobu dafa waxoon ne ñëwut ngir daayira yi mbooloo yu daje. Kon bokki taalibe bi dañoo bëgg xamal ne ku yorub daayira te bëgg koo jébbale si, da ngay muñandiku ba sëriñ bi dellu Tuubaa. Bu delloo Tuubaa ba toog ba wax programme ni muy tëddee, danañ ko leeralaat, xam na ne bis sàngam ba ca tàmbalee ko andi daayira ba ñëwee da nga ko mën a jébbale. Waaye fekk dégguñu loolu, nañu yor daayira yëpp nañ toog déglu ndigal loolu. Mu ne woon kon Njaareem jéggal na daayira yëpp bañ dellu Tuubaa di wéyal liggéey booba. Jéggal na itam ñëpp ñoo xam ne dañoo bëggoon a ñëw di ay mbooloo yu ko bëgg a siyaare Njaareem. Mu ne woon yoon wi, ni ma ko waxee léegi, yoonu yëg-yëg la. Yëg-yëg nag bu nekkee ca biir ruqam, bu nekkee ca jàkkaam, fu mën a nekk la muy yëg ci sëñ bi ma ngi koy yëg, ma ngi nu ci yëgaale nu itam. Kon taalibe fu nekk nu itam yëg-yëgu sëñ boobu ci la ñuy jéem a branché sunuy xol nekk ci yëg-yëgam booba, nu ànd ak moom di yëg sëriñ bi. Kon mel ne mbooloo yi ak raj-rajloo bi ak jaxasoo bi bu daa bëggoon ñu ne ci dégg bu ñu weesu lii. Loolu nag dafa am loo xam ne neexuta, kenn mënu ko expliquer, ndax yëg-yëg la ni ma ko waxee. Waaye man yëgoon naa ci ay waxam daaw ne dafa meloon ni ku ñëw Njaareem yëg ne sëñ baa ngi waaj ngir dem Touba duggi këru ajanam. Xam nga bis ñi fi nekkoon ak sëriñ bi, ku ci yëgoon ne sëñ baa ngi yàgg a dem waaj a dem Touba, dootoo am, dootoo yëngatu, dootoo noyyi, dootoo raf. Yëg ne sëñ baa ngi bëgg a jóge Njaareem dem Touba, ku ko ci yëgoon dana am nooy dundee, dana am nooy yëgee. Te kat sëñ bi ci boppam Man tiim naa mbindum sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Sëñ Mat Lamin Jóob di wax ne sëñ bi ci ñetti fanam yooyu ñeent ya jëmmi bis yi sax jàppoon naa ko, rëcc na ma, waaye julli yi mujj julli si jumaa ji ci jàkka ji bi mu génnee moom sëñ Mat Lamin Jóob teriloo na ko bokk Baqara, mu tari ko ba aaya ju ci nekk mu wax ko ne ko taxawal, alif laam miim mu taqin, mu ne ko taxawal foofu, mu taxaw, mu leeral ñooñ ñu doon al mu taqoon. Tegaat demaat ba ca kanam mu leeralaat munaafiqoon yi, demaat ba ca kanam mu leeralaat kaafiroon yi, ba leeral ko ci masque yi, mel ni mu taqoon ñoom masque ak yat lañ tàlli nañ, xam nañ seen mbir leer na. Munaafiqoon yi nag ñooy masque ak lonk goo xam ne boo ko tàllalee mën naa tàlli de bokk ci muflihoon mu taqoon, boo ko jàllalee mën naa banku bokk ci kaafiroon. Daal na masque ak néeg gi nag moom leer na moom itam mbirum yéeme bi, kon munaafiqoon li seen mbir leerul. Waaye ci biir wax ji li ma bëgg a wax rek, sëñ bi boole woon na ca ne nañ digal njaboot gi ñu wàññi jàllantu bi, wàññi dikk beeg dem bi, wàññi coow li. Kon sëñ bi moom wonoon na ne mën nañoo yëg ne am na luy bëgg a xew. Waaye sëñ bi waxee sëñ Mat Lamin Jóob wala jéem nee na sëñ bi nee na nañu wax njaboot gi nañu wàññi jàllantu bi, nañu wàññi dem beeg dikk bi, nañu wàññi coow li. Dafa mel ne sëñ Muntaxa yëg-yëg boobu la amaat, moom la bëgg nu delloo si waat ko nekk ci wàññi jàllantu bi, wàññi coow li, wàññi yëngatu bi. Lan la muy nee na dañ fi nekk ba mel ne sëñ bi day waaj war a dem këram Tuuba, kër gu àjjanaam, nu ànd ak moom nag ci wàccaayam boobu gunge ko ba mu dugg kër gu àjjanaam. Te noonu la ko leerale woon daaw, noonu la ko leerale woon daaw jéeg, gunge ko ba mu dugg kër gu àjjanaam nga dem fa mu ko mujjale woon mooy bisub 20 Muharram bi mu fanaan ko ci kër sëñ Tuuba ga, Hizbut Tarqiyyah jàngal ko fa, ñu fanaan fa ba fajar, ñu ànd ba ca barab ba. Moom loolu la firee woon, ñu nekk njaareem ci wàccaay wi, ànd ak moom ci yoon wi ba àgg, ànd ak moom ba mu dugg kër gu àjjanaam. Waaye dafa mel ne loolu rek la bëgg ñu delluwaat ci xel. Kon na ko sëñ Tuubaa digle woon, noonu la ko sëñ Muntaxa diglewaat. Nañ bàyyi yëngatu bi, bàyyi bagante bi, bàyyi coow li, amuk dal, fas yéene dund sëñ bi, dundal la sëñ bi dénkaane woon. Kon daayira yi nañ ko nekk njaareem Tuubaa ba mu jógee njaareem ba dellu Tuubaa, mbooloo yi nañ ko nekk Tuubaa ba mu jógee njaareem ba dellu Tuubaa. Nu wëyal liggéey bi nag, baat boobu lay wax, wëyal liggéey bi. Xam na ne ànd ak taalibe yi liggéeyal sëñ Tuubaa rek mooy liggéey bi. Te boobaa taalibe yi dañuy indi seen la ñu am di ko jox, mu leen ko defal liggéey bi sëñ Tuubaa bi. Na mu koy waxee rek, liggéey baa ngi fi, nekkal nu fi, sëñ Tuubaa bàyyil na ko fi, daara jàng fa ak yónni demee yëpp. Loolu mooy liggéey bi. Foofu taalibe nekk loo am da nga am yéene yi andi ko mu defal la ko ci liggéey bi. Moom it kon loolu mooy liggéey bi. Bu ñu jógee njaareem nag mel ne danoo jege sëñ bi muy waaj, nu dal ne dégg ba sëñ bi jóg, nu gunge ko ba mu àgg Tuubaa nag ci kër sëñ Tuubaa ga ba ancien Muharram, ñu gunge ko ba mu dugg kër gu àjjanaam, nu dellu ci liggéey bi mu dénk. Noonu la ko sëñ Muntaxa tënk, noonu la bëggee ñu déggee ko ni, noonu la bëggee ñu dundee ko ni. Loolu la waxoon ne nañ ko jottali ñëpp. Kon ku amub daayira wala nga bëgg a siyaare wala nga soxla sëñ Muntaxa, muñal ko bañ dellu Tuubaa ba nga xam ne weesu nañ bisub màggal gu njëkk gi. Boobaa ku bëgg a ñëw Tuubaa nga ñëw, danañ jox ndam yi doxee bu boobaa danañ ko leeral ñëpp ñoo xam ne nii lay doxee boobaa ñu xamandoo ko. Loolu la waxoon nañ ko ci, nañ ko jokk bokki taalibe yi.